Maa ngi toog fii, ma ñëw fii, 10 jours laa fi am.
S'il y a une préparation au niveau local des autorités, ñu mën ko xam quoi.
Ñu jox ma garab chloroquine, ma koy naan. Bi ma naanee garab bi 10 jours, ñu defal ma test, ne ma da ngaa positif. Ma gëm Yàlla.
Waaw, c'est lundi ah.
Xam ne lu Yàlla dogal.
Lettre bi demagul quoi.
Bi ñuy demee ba si kanam, ma toogaat 17 jours. Ñu defal ma test ak li ñu ma wax si feebar bi, dañ ma ne soo ñëwee fii, boo fi amee 10 jours, dinañ la bàyyi nga ñibbi. Ma nangu loolu, xam ne Yàlla moo ma ko teg, ma ñëw. Toog naa fi 22 jours, tey laa fi am 23 jours, mais ba tey nii, démb lañ ma defal test, ba léegi waxuñu ma résultat bi. Wala sama mois kon bu dee un mois, bu dee un mois, man bu dee un mois war na Sëñ Touba Mbacke, man dinaa toog fii faju ba wér. Billaay wallaay.
Nañu wax ne dëgg rek, yow nit ki da lay defaral test tey, su la defaree test nga positif, dañuy toogaat plus de ay 6 jours wala 7 jours doog la ñoo defal test. Te yeneen kii, comment mu tudd sax, bu nekk géej waaye nu mu tudd, Dalal Jàmm, da lay enchaîner test yi, mais
Kii moo nekk responsable au niveau de la région de Thiès, muy professeur comme man, mi nekk responsable au niveau du Sénégal. Xam nga, communication dafa jafe parce que nit ki am na lu muy wax ak kiy dégg am na lu muy déggee. Feebar bi, ku ko am ñu di la faj, dafa am lu ñuy wax durée médiane, c'est-à-dire 50 % ñoo xam ne dinañ wér ci benn diir. Mun na nekk 10 fan, mun na nekk 13 fan, mun na nekk 9 fan, ça dépend ci type de maladie. Waaye am na ñeneen ñi nga xam ne dinañ gën a gaaw a wér, am ñoo xam ne seen wér dina gën a yéex. Si misaal rek, ñun malade yi ñu yoree Dakar, am na malade boo xam ne 5 fan mu wér, juróom juróom. Am na malade boo xam ne 40 jours la wér, 40. Dama ne gëm naa ne si yéen ñi génn gum, suñ ko calculer, xëy na au moins ñi ëpp ñi wér si ay 13 jours xëy na lañ wér. Léegi nag calcul yi dañ wax ndax loolu la wala du loolu. Loolu laa wax, 13 jours. Si loolu nag da gis ñoo xam ne dina gën a gaaw, gis ñoo xam ne dina gën a yéex. Donc loolu il faut ngeen comprendre ko noonu. Kon duñu leen wax 10 jours ngeen jàpp yéen ñëpp 10 jours la, déedéet. Démb rek maa ngi wax ak jokkoo ak professeur Sylvie, ma ne ko man dafa am loo xam ne dama ko gis si pour l'instant si résultat yi, mais il faut ñu dem ba fin bi ñu xam ko. Dama gis ñi nga xam ne amuñ benn signe, seen durée pour mu wér presque day nekk la même chose que ñi nga xam ne am nañ signe. Démb rek laa si doon waxtaan ak moom, parce que ñun médecine du li nga xalaat moo am important, li ëpp important mooy li ngay gis, li nga xalaat après la. Donc si suñ xalaat dañoon xëy na koo xam ne amul benn signe mooy gën a gaaw a wér, waaye pour l'instant li ñu gisagum pour ñu débarrasser virus bi, gisaguñ différence ak ki am signe ak ko amul signe. Suba nag mun nañ gisaat leneen. Donc loolu ngeen comprendre, durée bi dafay varier. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, am nañ firnde yu wóor nit am feebar bi wér, am na ci ay cas yu bëri, wér wàll papam avant muy ñëw hospitalisé, mu wàll papam, moom mu wér dem doxi soxlaam, papa ji faatu. Xam nga yéen a ngi dégg ñi gaañu ay 60 ans, 58 ans. Kan moo bëgg tey nga am papa bu am 60 ans mu faatu, wala 58 ans, wala même 70 ans? Kenn bëggul loolu. Ñu xam ne ñun suñ dundin fii ak dundin Europe bokkul. Europe ku nekk liir bu judd sax da ngay am néeg. Ñun da ngay gis néeg nga wax gis ñeenti nit bokk ko, juróomi nit bokk ko. Ku feebar ñu ne il faut ñu seeti ko, yóbbul ko banaan ak yu kenn xamul. Looloo tax ñu ne tant que mun nañ ko def, nit ñi il faut mieux ñu génnee leen seen famille, ne serait-ce que pour protéger ñi nga xam ne suñu feebaree dinañ am lor. Yéen ñu gis nii, même su ngeen feebaree, ñi si am lor tuuti lay nekk, parce que feebar bi soxorul si xale boo xam ne amul beneen jàngoro. Si ku mu soxor mooy koo xam ne mag nga ak koo xam ne da nga am yeneen jàngoro mu mel ni asthme ak leneen ak leneen. C'est pour protéger aussi ñeneen ñi nga xam ne suñu amee feebar bi seen bakkan xej na si.